Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchida, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Cité Brac, ñu seet si Gackou 2 gannaaw nag ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène. Depuis lors nag ñu ngi dégg ne Gackou 2 am na ay proposition, mais day kii, day taamu quoi. Dañ koy bàyyi woon ñu dugg ci waxtaan bi. Ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa Pikine, Cité Baraak gi ñu nekk, Waxinaan, di nuyu ñëpp. Waaw, ñu ngi nuyu ku ñu seetaan, képp ku ñu seetaan ñu ngi leen nuyu, waaw.
Nan ngay woore?
Nu may woore? Comme ni ñëpp di woore rek.
Kooru mbër wala kooru?
La kooru mbër mooy lan? Léegi kooru mbër mooy lan?
Nelaw ba 18 heures, nelaw ba 18 heures jug.
Déedéet, man yeewu naa bu yàgg. Waaw, yeewu naa bu yàgg. Waaw, damay teel a yeewu, julli, ah, nekk fii si café gi, segg café yi. Waaw, bu ndogu jotee ñu jox ko jaamu Yàlla ñu ndogu, waaw.
Dañ doon wax koor, ñu ne weeru promotion la, am ñu ne am ñoo xamante ni koor bu koor la ñuy jaamu Yàlla. Est-ce que loolu war na?
Ah, loolu moom bëri na si dëkk bi. Am na ñoo xam ne moom koor ba koor la ñuy jaamu Yàlla, surtout yéen xale yu jigéen ñi. Yéen ci raw, bu koor gi ñëwee, surtout ces 10 premiers jours yi, dañ koy respecté, di ko yiwal, di sol affaire yi yiw, di seen esthétique, ay nit yi fi Yàlla ngeen dugal. Waaye bu 15 jours yi rombee, nga gis ñu suba commencé sol bàyyi, commencé sol tuba yi, di dellu sa lañ nekkoon. Pare nañ si koor gi moom, séntu lañ mën ak commencé, mais eggale mënuñu ko, waaw.
Lan nga mën a wax ci weeru koor?
Weeru koor weeru promotion la, weeru jaamu Yàlla la, weeru laq ay bakkaar la, weeru saxu ay tuyaaba la, weer boo xam ne daal Yàlla da koo jagleel jullit yi pour dimbali leen. Ndax loo si boo si defee benn bu baax, ñu fay la 100 yu baax. Waaw, boo si defee maanaam boo dalay faciliter quoi, pour yoonu àjjana bi la ñuy faciliter. Yoonu àjjana rek, àjjana.
Gackou 2, nga jógee si combat, mais combat ak Bébé Diène, nga jël Bébé Diène, ñu ne waroo ko woon jël parce que année blanche yi mu def, bien vrai que du coon coobareem. Ñu gis ni Gackou 2, à chaque fois xale bu nekk si yoon rek, Gackou 2 day jël xale boobu noonu, ndax def nga ko ci combat Ndongo Lo, defe naa suma jumul, ay Petit Niang et tant d'autres, bari na. Lan moo tax loolu? Lu tax choix boobu kon ne xale bu nekkee si yoon rek Gackou 2 moo ko jël freiné?
Waaw, ñun ay xale lañ. Ñun dañoo nekk si làmb, amuñu taamu. Maanaam day tombe kooku musul daanu, mu nekk combat soog, ñu yaakaar ni ñun suñu combat dina neex, ñu koy tëgg. Xam nga day tombe, mais nekkul dañuy taamu ñi nga xam ne musuñoo daanu wala ku nekk si yoon. Ñun ñëpp si yoon lañ nekk. Tey bu ñu bëree mu neex, amateur yi bëgg, supporter yi bëgg, ki tëgg làmb ji bëgg, loolu lañ soxla. Ay làmb yoo xam ne ay làmb kii lay doon, ay ma ni ko Eumeu Sène di waxee, ay làmb jànq, làmb yu metti yooyu la amateur yi soxla. Xam nga amateur bëgguñu lu yomb, ñoom combat yi metti yi lañ bëgg. Loolu moom moo tax quoi, waaw.
Li ñëw sa dernier combat bi nga mujjee bëre, muy sa combat ak Bébé Diène. Ñu gis ni combat bi sax ba gars yi gisoon Bébé Diène, Bébé Diène dafa am doole, moo ëpp Gackou 2 doole. Laajoon naa la, nga ne ma doole ak volume du benn. Lan moo tax nga waxoon ma loolu?
Waaw, damaa xam sama bopp rek, damaa xam sama bopp. Xam nga tey bi ñu signature, ñu bëri dañ ne woon Bébé Diène bu jàppee Gackou da koy rey, ñi naan bu jàppee Gackou da koy lem, ñi naan moo ko dàq bëri, ñi naan moo ko ëpp doole. Xam nga moom la joxoon favori bi quoi. Mais tey man xam naa sama bopp, xam sama bopp boo xam ne amul benn mbër boo xam ne am naa lu may ragal ci yow wala ma koy kii ci yow, ma koy sóoraale ci yow. Ndax ñun xam nañ suñ bopp, mën nañ li ñuy def, yàgg nañ si. Biñ nekkee xale ba léegi ñoo ngi si. Maanaam amul dara luñ ci jaaxal te ñoo ngi entraîné bu baax a baax a baax. Moo tax amuñu kenn ku ñuy ragal ci dara, waaw.
Combat bi ba nga ko seetaanaatee, Nga toog, est-ce que am na ay erreurs yoo xamante ne Gackou def na ko ne su ma yëgoon fii laa jaar pour jeexal combat bi, mais pas?
Si, am na. Am na. Man xam naa ne ma bi ma bëree ba pare, man gis naa loo xam ne su ma ko defoon dama koy daan. Mais nag fin combat bi dama gaañu si loxo, gaañu boo xam ne ba léegi sama loxo bi day métti. Dama gaañu rëq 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 bu métti boo xam ne mënu ma woon imposer yenn imposer yi pour daan ko. Moom sonn na, mais tamit man dama amoon blessure ci combat bi, moo tax mënu ma woon jeexal combat bi. Mais gis naa loo xam ne man après dama ne woon même si biir combat bi am na loo xam ne am na ay kii yoo xam ne su ma ko defoon rek day kii. Mais nag boo nekkee si biir combat bi am na yoo xam ne doo ko gis, mais soo bëree ba pare ngay gis yooyu ay failles yoo xam ne da nga naan lii su ma ko defoon nii rek day daanu, mais soo bëree ba pare nga koy gis, waaw.
Ñu dégg ci combat bi, xam nga man moom mooy loolu. Wéré, xam nga man moom man mooy loolu, man maa wax lu ne ci combat bi. Ñu ne da nga koo bëree ak ay jafe-jafe yu métti. Ah, dem nañ benn sax combat bi dafa bari ay sot, bari na lépp. Est-ce que loolu noonu lan la lu xewoon ak bëre bi ni nga ko bëre bu métti, da nga koo préparé, kenn daf lay jàppewul jàppalewul, wala moyens ñoo ci fekk ñoo ci nekkoon, da nga koo bëre ak sa ngor, ak lu xew ak côté sot yi fu mu nekkee?
Non, bëri naa ak sama ngor nag. Non, sot moom du ma wax ni sot, xam nga sot amul. Tey koo gis am na ñu koy jàppale. Tey Bébé Diène ñi ko doon jàppale ñëpp, ñu ko war a jàppale ñoo ko jàppale. Ñi booy yi par rapport ak kii bi lañ doon wax promoteur bi, te promoteur bi moog Bébé Diène yàgg nañ. Assane Ndiaye man sama xarit la, man xam ba may jël combat bi xam naa ne moog Bébé Diène, Bébé Diène doomam la, yàgg nañ ñoom ñaar quoi. Moo tax bu gars yi di wax dama naan la non, bu leen wax yooyu, xam nga yooyu yëpp amu si. Tey ñun ñaar bëri nañ ci jàmm, jàmm la ni fi mu ne nii ni ñu seqee jàmm nii sax sequñu ko woon, sequñu ko woon li ñu seq nii sax sequñu ko woon avant. Man ak waa Médina yëpp su ay supporteram, même Bébé Diène bi combat bi jeexee wax na lu rafet, def na ay vidéo ñu encouragé ma, man tamit ma encouragé ko, félicité ko, mu félicité ma. Xam nga ndax dërëm mi génnul gaal gi. Tey daanu ma ko, maanaam erreur arbitrage moo am, ñëpp gis nañ ni combat bi demee.
Erreur d'arbitrage bi fan la nekkee?
Si, erreur d'arbitrage moo am moom, loolu ñëpp gis nañ ko. Premièrement, avertissement bi ma jox bi tax mi gagné ma, ñëpp xam nañ ni du yoon, waruma avertir, ndax si biir bëre bi la ma avertir. Xam nga loolu moom moo tax mu jox ko victoire, mu jox ko kii ay point, moo tax mu gagné ma par point.
Ah, kon Bébé Diène moo la gagné woon par point.
Waaw, loolu la arbitre yi wax. Te moom si biir combat bi toog na te arbitre bi gisu ko. Bi may bët boobu toog na te arbitre bi gisu ko.
Parce que am na chute yoo xamante ne boo koy def il faut nga toog.
Waaw, te day gaaw quoi. Mais tamit bi ma defee sama recours mënoon nañu ma jox victoire.
Da ngaa déposé woon?
Defoon naa recours, dañ ma doon mënoon nañu ma jox victoire. CNG bi tamit ñëpp ñu ngi leen di ŋàññi. CNG, xoolaat leen seen doxalin ak seen toogaay. Bira Sène, Ndiambe Maguette moom ni ku baax la, sama gaay la, mais nañ xoolaat seen toogin. Yéen waa CNG, xoolaat leen seen doxalin, ngeen xoolaat seen toogin. Ñëpp ñu ngi leen di ŋàññi, ñëpp ku ñëpp tifli nga tooy. Tey CNG mënuñu yàgguñu fi, mais ñëpp dañoo doyal si ñoom. Tey mbër boo wax mun la CNG bi jaarul yoon, promoteur boo wax mun la CNG bi jaarul yoon, amateur yi ñëpp kenn rafetluwul seen liggéey. Tey ñun ba li taxoon ñu jële fi Alioune Sarr, ñëpp taxawoon ni Alioune Sarr na dem, mooy affaire dictature. Mais amu mooy dictature rek, respecté wuñu woon mbëri, joxuñu woon cër nit ñi, dañ daan jël seen décision sans prévenir nit ñi, di indi ay règlement chaque jour, xam nga, di def lu leen neex. Loolu la ñuy def di Bira Sène, loolu lay def nii. Li fi jëlee Alioune Sarr moom la commencé di def nii. Bira Sène, ñoom ñuy def lu leen saf, xam nga, di dal ci kaw mbër yi te kenn du wax loolu kenn. Loolu Yàlla mooy ko kenn nit. Président Macky Sall mi jiite Sénégal gi yëpp, Yàlla mayu ko loolu muy def te kenn wax. CNG nañ xoolaat seen bopp. Moomuñu nit ñi, dañ leen a teg fii pour ñu jiite, pour doxal rek, mais nañ respecté nit ñi. Am na benn waaye bu dëkk fii bu dof bu ma leen dégg muy wax si loolu sax, 5 tonnes xaw ma.
5 tonnes di mbër nga benn waay bu
5 tonnes fan la nekkee mbër?
Du bëreeg ay waasuntuur, du bëreeg.
Dégg naa ko muy xas waa Géejawaay, te moom Géejawaay la dëkk. Moom daanul kenn bu mu xasaate, xaste baaxul. Moom ñaa yaakaar naa musul am victoire. Waaw, kan la daan? Kan la daan? Bu mu xasee, xaste baaxul. Xam nga moom Géejawaay la dëkk. Ay géej, ay Guy Gui, ay Balla Gaye ak ay ñooñu dañoo def li ñuy def ba pare. Tey boo leen invité ay ndogu, boo leen invité yow loolu du farata pour ñu war a ñëw force. Tey boo xewla, boo amoon xew boo xam ne farata la, ñëwuñu, nga invité leen ñëwuñu, mën ngaa kaas. Mais ay ndogu fii ñëpp def nañ fi ndogu. Xam nga buñ ñëwul bu mu leen xas, xaste baaxul. Ñooñu ay magam lañ, ay grand am lañ, na leen jox respect. Tey man Balla Gaye ñoo bokk benn écurie fii, mosuñu fay xewle mu ñëw. Sunu waay la, sunu grand la, ñoo dañuy déggante, dañuy gisante, dañuy nekk chaque jour di entraîner, di def ndaw lépp. Mais mosuñoo génn xas ko si loolu, si kii. Même buñ koy, même ñun bu ñuy dénoncé, man bu may xas Balla Gaye, bu ma koy dénoncé si ay leneen lay doon loo xam ne farata la lu mu war a def te defu ko. Mais ay dama xewle ay ndogu ñëwoo, loolu buñ xas nit, loolu baaxul. Xam nga bu ëllëgee bu mu ko dalati, bu la caméra yi kii rek, xam nga léegi si internet dañoo bëri caméra yi, dañ lay wër rek ngay wax lu la neex, loolu baaxul.
Mais tamit 5 tonnes donc gis nañ tamit Boy Niang, Maguette Seck def na benn sorte tamit wax genre bu mel noonu.
Maguette Seck lu mu wax?
Ah, dégg nañ ko moom mu ne da ngeen def seen i ndogu, xam nga Balla kii day woo Omar, Balla du ko jël affaire yooyu te en tant que tam mu nekk.
Loolu diggante moog Balla Gaye la. Ba moom bu woowee Balla Gaye, Balla Gaye da ko war a jël, ndax Maguette Seck grand am la te ñoo bokk écurie, ñoo bokk lépp. Bu ko woowee téléphone da ko war a jël. Xam nga bu fekkee affaire ndogu bi ñu ndogu woon kër Balla Gaye moom, loolu ndogu bi tax ko woon jóg. Ñun réunion moo ko taxoon a jóg. Dañ doon réunion di préparer sunu assemblée générale. Xam nga tey Maguette Seck daa war di ñëw écurie ba, daa war di ñëw lu ñu xewle, dafa war di ñëw si école bi, ndax école bi la bokk. Moom warul di gëj si école ba, si école ba la bokk. Warul xaar sax ñu naan ko ay kaay def lii wala kaay ñëw fi wala kii. Ñun ñëpp suñu amee combat day teew, mais nay teew si école ba. Xam nga di ñëw régulièrement comme ni ñëpp di ñëwee, ñi bokk si école bi, ñu ni ay mbër école bi Balla Gaye lañ, nay def noonu waaw.
Tamit Gackou 2, est-ce que tamit école de lutte Balla Gaye, ñu leen di nuyu au passage parce que ñu fa nekk ñëpp suñuy partenaire lañ, mais à chaque fois dañ naan école ba dafa am ay clan. Est-ce que nekku tamit loolu, ñii dañoo far fii, ñii far fii, ñii far fii?
École ba amul clan. École ba amul clan. École ba ginnaaw Balla Gaye ñun ñoo fa nekk. Fils de Balla, Youssou Ndour, ñoom fi Thiat Daara Fall, ñoom Ndigal, ñoom ñu yow ni nga tudd, ñoom Maguette Seck, ñun ñoo fa nekk. Ginnaaw Balla Gaye ñun ñoo fa nekk. Sa Thiès tamit léegi ma nga fa, ma nga école di Balla Gaye, te ñun ñëpp ñooy nekk every time, chaque jour groupe WhatsApp bi ñooy déggante, ñooy defandoo lépp. Fils de Balla léegi la jóge fii, moo Youssou ñoo ànd am fu ñu dem. Ñun ñëpp benn lañ, clan amul école di Balla Gaye waaw.
À chaque fois da ngay gis kenn day génn clash te ñun ñëpp.
Waaw, tey xam nga loolu mënul ñàkk si écurie yëpp la am. École di Balla Gaye kese, écurie yëpp la am. Tey ku jiitu am na foo xam ne boo am na loo xam ne duñ la ko baal. Boo jiitoo ku mel ne Balla Gaye, am na loo xam ne am na kii yoo xam ne duñ ko baal. Du ñàkk erreur nag, mais moom mooy njiit, moom mooy jëlale di jéggale. Man dal naa si kawam ba tàyyi, keneen ak keneen dal na si kawam ba tàyyi, mais lépp lu ñuy wax lu nekk dañ koy teg si yoon, teg ko ci loo xam ne lu jaadu la. Man bu may xas Balla Gaye dama koy da bu ma waree wax Balla Gaye dara, dama ko koy wax direct. Li dal Maguette Seck nii mu koy woo jotu ko, man mii mës na ma mës naa koy woo jotu ma, Bi ma defee kii, bi ma defee benn jour émission wax, bi ma waxee am nu ma waxee ni Balla Gaye na far a jàppale ay mbëru géej, mbëru école bi. Yow yaa ma jëloon. Mu ne ni Balla Gaye dafa war a jàppale mbëru école bi. Xam nga ay raxam ñoo fi nekk ay kii, léegi gars yi jëlee ko wax bu kii, mu woo ma. Dama ko jëluma ko. Bi ma woowee jëluma ko. Xam nga li ma la wax, ku nekk di nga toll moment yoo xam ne di ngeen am benn ñagas-ñagas, mais loolu teewul buñ gisantee. Maguette Seck wax gis nga génn na wax ni moo Balla Gaye buñ gisante woon ne da nga naan du kii moo doon wax. Da nga naan du moo, da nga naan kii du Maguette Seck mi doon xas, mi doon wax Balla Gaye léegi lii. Buñ tase woon léegi da nga naan du moom. Ñun amuñu problème. Ñun suñu biir amuñu problème, mais tey day am ñoo xam ne dañuy génn wax fee wax fële, interpréter ay wax yoo xam ne du am benn sens, di jaxase ay nit, te loolu baaxul waaw.
Ngeen jëm ci combat bu rëy muy Eumeu Sène ak Balla Gaye, mu nekkoon 2-0, na ngeen koy waaje?
2-1.
Foo teg 2-1?
Ah, 2-1 moo war a am. Damaa xam ne moo jaaru rek. Balla Gaye nag, xam nga Balla Gaye wax na ko tey, nit bu la daanee ñaari yoon ngeen war a bërewaat, loo mën a def ci àdduna pour daan ko di nga ko def.
Gëm nga ni changement dina am?
Non, dañ koy daan incha Allah.
Mais le fait que mu jógee ci Boy Niang dugaat Pikine.
Waaw, mais loolu signé na ko bu yàgg. Signé na ko bu yàgg. Ba mu koy signé boobu bëreegul ak kii, bëreegul ak Boy Niang. Kon tey bu demee ba bëreeg Boy Niang war a bëreeg Eumeu Sène, amul Pikine laa jógee dama delluwaat Pikine de. Waaw, day dabale rek.
Day dabale.
Waaw.
Ñu ne comme si que Balla Gaye ak Eumeu Sène combat bi du saf neex quoi, ndax gis nañ complicité bi ñu am.
Non, loolu première jàkkaar loola la rek. Loolu quartier général la si biir koor gi la rek. Yi xamuñu Balla Gaye xanaa. Balla Gaye du changé.
Non de Balla léegi nag, ah Balla nag.
Non, bañ defaat signature, bañ defaatee signature nga xam ne dina saf sap, dina mel ne bëgg ngóor jaaye mbaam mu ni nopp yéen dem, dina saf sap buñ defaatee signature.
Mais l'an 2000 dañ koo jël mu ne Eumeu Sène moom mën Balla Gaye.
Waaw, bu ko neexee wax ko, ku mu neex wax loolu sax, ndax Eumeu Sène moo daan Balla Gaye ñaari yoon.
Mais nee na moom moo ko man, parce que nee na Eumeu Sène, Balla Gaye bu su daanee Eumeu Sène da ciy day tandu, da ciy dal quoi.
Non, waxi kii la rek, moom Pikine la dëkk, Eumeu Sène mooy mbërëm rek, moo tax mu wax loolu. L'an 2000 déedéet, déedéet, loolu moom wax pour far la rek. Wax pour far la rek, mais Eumeu Sène mënul Balla Gaye, loolu wax pour far la rek, daa faral Eumeu Sène rek.
Bari nee na moo leen dàq bëri.
Kan? Non, Eumeu Sène mënul dàq bëre Balla Gaye. Balla Gaye amul ku ko dàq bëre si làmb ji. Amul. Àdduna amul ku si dàq Balla, dàq bëre Balla Gaye amul. Loolu waxi far la rek, moom dafa far ak Eumeu Sène rek moo tax mu wax loolu waaw. Combat bi incha Allah Balla Gaye day daan Eumeu Sène incha Allah.
Ci doole, ci xel.
Ci lépp.
Dégg nañ Père Max mu ne tiitul ci Balla Gaye, mais ci état de forme moom lay tiit.
Balla Gaye dina liggéey bu baax a baax a baax a baax ci combat bi. Combat bi lu mu laaj dina ko def. Lu ko mën a lu koy may ndam lu nekk mu ngi ci, te dina ko gën a yokk incha Allah.
Léegi yow foo jëm?
Man fu ma jëm si mbër yi. Mbër yi nag dañoo tapet de, boo waxee nii boo leen laajee duñ la jël de, boo leen laajee duñ la jël de.
Mais Brise de Mer nee na yéen ñaar combat bu neex.
Brise de Mer man pa wala ah bu Caaroy, ah damaa defoon ni Brise de Mer bu Grand Médine ngay wax sax. Waaw, Brise de Mer kay jeexal la kooku moom, est-ce que bàyyiwul bëri sax. Bu Caaroy, non man moom bu Caaroy moom kan laa fa war a bëreel sax Caaroy? Xanaa Reug Reug. Reug Baye Mandione moom du ma bëre moom. Baye Mandione dama koo faa moo tax dama koo bëgg.
Reug Reug.
Baye Mandione dama koo bëgg.
Reug Reug ak Tidiane Faye.
Tidiane Faye, waaw, Tidiane Faye grand bu toj laa moom jël waaw, suñu mayee chance ñu jël.
Ni mu koy ñaanee.
Waaw, moom xam nga moom dafa baax moo tax xam nga dafa yar, dama koy ñaan l'amiablement rek. Waaw, suñu mayee chance ñu jël, moom toj na làmb ji waaw.
Mais à part ñooñu?
Mais ay Brise de Mer moom mooy loolu.
Mais am na yeneen boy ñu doon wax ñu ne da ngay taamu yow it.
Non, taamu ma de, damaa sonn si njalaxaan yi rek.
La waa sonn si njalaxaan gi de.
Ñoo njalaxaan.
Njalaxaan yi booy yi rek, njalaxaan yi laa sonn. Dama sonn si njalaxaan yi. Ah mais gars yi nañ indi combat yi kii boog. Man dama bëgg, non, man bëgguma bëri sax instant yii nii ku ma tollool ay taxawaay ñu gàtt ñi sax bëgguma bëri ak ñoom. Tapha Mbeur, man Tapha Mbeur mbër la. Tapha Mbeur du changer tur ngir Yàlla.
Ndax lan?
Mu dindi mbër bi. Tapha Mbeur day mbër.
Ndax nga ne du mbër?
Déedéet, Tapha Mbeur comédien la.
Ndax nga ne comédien?
Damaa xam ni comédien la rek, moom day affaire comédie rek lay def de.
Yan comédie la def?
Ah yow, Tapha Mbeur saa yu waxee ñu réeri, moom comédien la. Ah man non, moom du bëreeg moroomam sax. Benn moroomam la fi bëreel te daa daw moom jeex. Waaw.
Ah, dawul de.
Kan Tapha Mbeur combat bi passé moo kii Gamou Gueye nan la def? Lan moo jeexal làmb ji? Lan moo jeexal làmb ji? Waaw.
Ah, ñoom ñaar dañoo bëre.
Avertissement la, temps bi jeexul sax de. Bëri combat ba temps bi jeexul de, bokkul ak mel bi nga xam ne ñoo bëri ba temps bi jeex. Moom temps bi jeexul de, avertissement la nga kiiwee.
Tapha Mbeur.
Te dégg naa muy wax wax boo xam ne wax bu déplacé la, baaxul. Affaire yi nervi tey kii Ibulaay bu Modou Lo, Ibulaay bu Parcelles lay wax sax, Ibulaay bu Sénégal, ndax tey bu ñëwee bu Guédiawaye ñëw sollicité ñu di ñu utal ay liggéey, mook Papa Sow nekkutul Ibulaay bu Parcelles, kon Ibulaay bu Sénégal la. Mbër Guédiawaye fii yëpp, mbër ay mbëru Bawol Bawol yeeg mbër, man gis naa mbër bu nekk bi ñuy déposé suñu këyit booy yi pour ñu liggéey. Tey ku mel ne ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour bu duggee fii may ñu 20 Cité Baraak, suñu Cité Baraak gi 20 emplois, 20. Suñu maire bi fi nekk sax defaluñu ko, Modou Gueye, te moom jàppal Modou Gueye fu ne lañ ko jàppalee ba muy campagne, moom lañ jàppale, Modou Gueye lañ jàppale, jàppale ko campagne, votel ko, lépp lu mu nekk ñoo ngi si. Mais li ñu koy deful moom defaluñu ko. Modou Gueye waroon naa mën a def fii ay kii, mais defu ko. Tey bu Pape Malick Ndour ñëwee defal ñu fii, may ñu 20 emplois, ah Tapha Mbeur, ku mel ne Tapha Mbeur taxaw fee naan ay nervi lay recruter, kon def dinañu naqari. Ñun duñu ay nervi. Te bu waxee loolu, ñi jël ñun ñi jël dugal leen pour ñu liggéey, ñoom dañuy yaakaar ne seen waajur yi dañuy yaakaar ne dañ leen a jël pour ñu dem xeexi. Xam nga wax boobu, maire bu ñu ko déggee, parents yi bu ñu ko déggee, dañuy yaakaar ne ñun dañoo jël suñuy xarit ñu dëkk si koñ bi dugal leen si ay loo xam ne lu bon la, lu jaaduwul la, dañ leen dugal foo xam ne dañuy dem pour xeexi wala pour taale wala pour nervi. Loolu baaxul, waru koo wax. Waaw, na rafetal quoi. Moom bu amee ñee problème ñoom la, mais na rafetal wax ji, waaw.
Am na solo, amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ko muy ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2, mu nekk champion boo xamante ni kenn mënu koo nattamle, kenn mënu koo génne ci làmb, ndax kon li ma ko wax sànq, il a fait ses preuves. Xale bu nekk si yoon rek freiné la. Il est temps nag, wax dëgg Yàlla, mu bëreeg mos nag, bëreeg ñi ci kaw tuuti. Ah, ndax koom-koom bi yokku tuuti.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa koñ mi, di la gërëm yow, sama xarit nga, sama nit nga, di gërëm waa Kewel Info, di gërëm. Non, bàyyi nañ xuloo bi léegi, léegi di xaw nañoo juboo tuuti. Dafayante nga moo tax.
Ay waay, ñii man mbër laay.
C'est que da ngaa kii nag, da ngaa bon nag, dafa yaa nga de, dafa yaa dafa bon nga. Di gërëm waa école Balla Gaye, ñoom Lamine, ñoom Balla Gaye de, ñoom Pam Mama Fall, xam nga ñi nekk si école bi di jàppale gars yëpp. Pam Mama amuñu fayam, Omar Baas sama waa ji amu fayam. Xam nga maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp, képp ku ma jàppale maa ngi lay gërëm. Fara Ndaw, François Ndaw, kooku sunu waay la, borom jidde caare kaw. Kooku maire bi lañ koy jox après. Non, dañ koy jox maire bi. Kooku fii la juddoo, fii la dëkk, si koñ bi fii Cité Baraak la juddoo, yeroo fii la dëkk. Dañ koy jox maire bi après bu mandat Mor Gueye jeexee.
Kontaan naa ci yow.
Kontaan naa si yow.